Jërë ngeen jëf. Barça wala Barsaq, ginnaaw ñi jël gaali looco yi di mbëkk yoonu géej gi wutali bitim réew, L'Observateur xëy na dem seeti ñiy defar gaali looco yi. Li mu gis mooy defarum gaal guddi ñu toll métier la mu dox ci réew mi bu baax a baax. Ci defarkati gaali looco yi waa L'Observateur dajal, am na ko ci wax ne bu lépp aju woon ci moom, immigration clandestine bi du jeex léegi. Daanaka 6 weer ngi liggéeyul ci dara lu dul yett ay gaal. Gaali looco yi ak li ñuy jar, am nay defarkati gaal yu xamal journaliste L'Observateur yi ne bu dee gaal guy jël 200 nit, 14 million la ñu koy jaay. Bu dee gaal guy jël 70 passagers, gaal googee ñoo ngi koy jaayee 8 million. Gaal yi looco yeeg li ñuy seer seer taxul mu découragé waa ji di Tidiane Fall. Tidiane Fall, L'Observateur ne nañu ab convoyeur la boo xam ne jël na yoonu géej gi ñetti yoon ngir bëggoon a yóbbu ay nit Espagne, waaye amu ci benn yoon boo xam ne moom Tidiane Fall dem na ba yegg Espagne. Tidiane Fall ne waa L'Observateur yoonam wu mujj wi mi ngi jënde woon gaalam 8 million, jënd ñaari moteur 7 million, carburant 4 million, lépp lépp di 19 million te génnul Sénégal, ndax alkaati yi ñoo yëg opération bi dem sisir matériel ba ci Popenguine. Waaye nee na nag ak loolee lépp xelam xalaatul muy toog ci réew mi dem rek. Ñi sës rëkk ci xol bu jeex ndax courant bu seet bi ci réew mi, Vox Populi nee nañu am nañu jóg ci ñoom ba taxaw ci tànki Senelec. Lancé nañu ab pétition boo xam ne lañ ci jublu moo di ñaawlu, naqarlu jéebaane njëgu courant beeg ni mu seere ci réew mi, rawatina ci jamonoy tàngaay. Ñi def pétition bi, Vox mi ngi ñuy xamal ne danañu yóbbu benn ca direction générale bu Senelec, danañu yóbbu beneen it ca médiateur de la République. Président de la République, lii quotidien nee nañu waa LISCA, Ligue sénégalaise contre le cancer, nee nañu nga dimbali leen ba ñu mën a jot ci terrain bi nga leen digoon ngir ñu mën faa tabax li ñu naan maison de vie, di kër goog jigéen gu amee cancer war a faju si ci Ndakaaru, amoo foo dëkk, amoo foo dal, boo ñëwee mën faa dal ngir faju. Li ñuy faj di woppi cancer, journal L'Info ak journal Témoin moom la ñu xëye. Journal L'Info jox kàddu gi docteur Fatma Guenoune bu LISCA ak docteur Diop, ñuy wax ci tolluwaayu cancer du sein ak cancer du col de l'utérus ci réew mi. Fatou, Marie ak Ndey Ami ay doomi réew mi lañu yuy dund ak woppi cancer. Journal Témoin xëy na leen joxata mu njëkk, ñu di fa jooytu coono ak jafe-jafe ak métit wi ñuy dund ci feebaru cancer bi leen dal ak paj mu seer mi mu àndal. Ñu ànd dem ci journal Sud Quotidien. Ubbi tey jàng tey gi ñu bëggoon ci ubbi tey école bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne taq na suuf ndax mbir yi dañoo demee boor. Ubbi tey jàng tey, élèves yu bari ñoom xëy toog seeni kër démb. Nga dem ci dëkk bu ci mel ne Matam, Sud nee nañu foofee ñàkki jàngalekat moo tax ba rentrée scolaire ba dafa gàll góose. Ay bâtiment yu màgget, ay écoles yu inondé ak élèves yuy vacances ba léegi, journal L'As ne nañu moom la ñu gis démb ci réew mi. Ki ñu gis tey ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien mooy ba koppar Mamadou Moustapha Ba, ministre des finances, di jëwriñ gi ñu dénk nafak réew mi. Journal bi dañu xibaar ne état bu Sénégal 100 milliards la soxla ngir campagne agricole déwén bi. Le Quotidien di ko dëggal ba dañuy wax ne koppar, maanaam ay suu, mooy jur jàng ji état bi war a régler. Yéene état bi, Le Quotidien nee nañu mooy dajale collecté 100 milliards ak lu teg teg ci taabal ji. La si ne kay xëy teg ci xëtam mu njëkk moom it ba koppar di Mamadou Moustapha Ba lu jëm ci solidité secteur bancaire, traité gerte gi. Ministre des finances, yéene kay bi nee nañu joxe na ci assurance yu dalum xel. Moom ministre des finances bu Sénégal mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne tey la partenaire financier yi ak marché de capitaux yi gën a am confiance ci Sénégal. Sénégal ak li fi xewoon mu di watab minibus Tata bu ñu dogale woon ca Yaraax, sànni woon ca cocktail molotov, lakk ko ba faat ca ñaari nit. Source ne nañu ñuy jàpp na ñoo defoon jëf ju ñaaw jooje, ñoom ñëpp nga ca kaso ba. Ñeenti nit lañu: Alioune Gueye di footballkat, ñu gën koo xam ci turu Jéego, Malick Sy di mécanicien, Ndiaye Dia di commerçant ca marché Sandaga ak benn livreur bu ñu naan Alassane Sow. Ginnaaw bi leen waa section recherche jàppe, ñu téye woon leen diir bu yàgg police centrale, ñu amoon it ay retour de parquet yu bari, mujj nañ leen a yóbbu kaso, ñu war faa toog xaar seenub atte. Attekat bu mag bi nga xam ne lu mu def dafa gën di Yàlla sunu borom def na démb lu yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye tey, mu di faatuk Momy Seck, doomi Thione Seck ji ne woon soxnas Bougane Gueye Dany. L'Observateur, Le Mandat, Point Actu, Bés Bi Le Jour ak Rewmi Quotidien, ñoom ñëpp a ngi xëy di ñu tàggee Mominatou Seck. Journal Tribune xëy ñuul kukk akaw naqar, leeruk Momy Seck gi rek ngay gis ci xët mu njëkku Tribune. Yéenekaay bi di ko tàggee, di ko tàggu, di ko tagg, yanu ay loxom, sëgg sa ngéem di jooy Momy Seck mi ñu ne më nga tëdd ca Yoff ca wetu baayam ba Thione Seck.
Fàttali Aliou Sané di coordonnateur bu mouvement Y'en a marre tegati nañu ko loxo gannaaw appelu procureur de la République def ci mbiram. Njëkkoon nañu ko jàpp nag ci weeru mai gi weesu ci weti kër Ousmane Sonko laata ñu koy bàyyi. Gannaaw gi ci la procureur defoon appel ngir ñu jëli ko waat. Ousmane Sonko ndax dana uti ay parrain jëm ci élection présidentielle gi war a am déwén? Tey lañ ci xam dara. Cour suprême ci àjjuma ji ci ngoon lay càmbar référé bi ay avocat am déposé ndax ñu niilal dogal gi DGE jël, mu di Direction générale des élections, bañ a jox mandataire Ousmane Sonko fiche de parrainage. Campagne agricole bi, ministre des finances nee na faw ñu xoolaat taxawaay bi ci chinois yi am. Ci geneen wàll, moom Mamadou Moustapha Ba xamle na ne prêt bancaire yi boo ko seetloo yokk na 14 ci téeméer boo jël. Gi ñu ko bàyyi loolaa tax ñu atte mbir mi dem jëli ko waat. Mouvement Y'en a marre nag ni ki tey ji ci ngoon la fas yéene amal ab ndaje taskatu xibaar yi ngir àddu ci li ci jëm.
Fitna bu ndoxataal ak noot gi ñuy noot askan wi, ñàkkum liberté yi ci Sénégal métti na lool. Waa Forum Civil nee na nag mënuñu comprendre tere gi ñuy tere manifestation yeeg réunion publique yi fii ci mim réew. Ñoom waa Forum Civil daal nee nañu daal li nga xamante ni leneen it lu ñu ñaawlu mooy bakkan yi rot bu manifestation amee. Ki nga xamante ni moo yore wàllum projet ak it programme ca Forum Civil mu ngi sàkku ci nguur gi mu gën ànd ak responsabilité. Abdoul Maliki Bousso ci kàddu yi mu dénk Jo Maroon.
Enquête yi day yéex, enquête yi day gudd, enquête yi day du yéex a aboutir, muy enquête violence yi am, muy enquête parfois même administrative ci yenn activité de corruption. Dañu xool ne traitement bi day yéex trop. La ko waral lu bëri la, te dañu ci ñun ciblé benn affaire boo xamante ne yaakaar nañ ni ala kulli àll dañ cee war a taxaw, mooy réforme de la police nationale. Réforme police nationale bi dafa jaar nag ci autonomie de gestion ak autonomie budgétaire. Mënuñu xool armée yore autonomie en matière budgétaire, état-major mooy gérer loolu, gendarmerie ci ñooy gérer seen budget. Budget police nationale ak bi mu ëmb ci yëpp comme service ak activité, ministère bi di ko gérer, fekk ñoom daanaka dañu dépendre ci niveau central. Dañu ne dafa jot ñoom aussi ñu encadrer seen gestion, ñu mun leen jox autonomie. Autonomie bi mooy autonomie de gestion, autonomie budgétaire. Te tamit la leen gën a dimbale mooy ñu teggi loxo procureur ci doxinu enquête de police ak nu muy mujjee. Loolu dafa jaar ci ay réformes yoo xamante ni war nañ ko def, instauration des juges de liberté. Ñoom ñooy saytu est-ce que fa ñu toll ci dossier bi kii laaj na ñu def ko en détention préventive wala laaju ko. Fi mu ne ci système bi ñu yore, procureur bi moom moo yore sañ-sañ yooyu, te loolu ci démocratie ak ci liberté dafa tey xel, dañu war a gën a avancer ci yooyu.
Mu nekkoon Abdoul Maliki Bousso di ki yore lépp lu jëm ci wàllum projet ki programme ci Forum Civil. Forum Civil googule ci bataaxal bi mu ñu yeggee mu ngi sàkku ci njiitu réew mi mu choisir koo xamante ni farul fenn ngir mu organiser élection présidentielle yi ñu jëm déwén. Loolee nag ngir mooy tëndiku ay contentieux post électoraux di am. Nee na daal faw ñu am ñu tànn autorité indépendante pour mu organiser élection bi. Ousmane Sonko ci élection boobu ndax dana ca bokk wala boog sax ndax dana uti ay parrain jëm ci élection présidentielle boobule, tey lañ ci xam dara. Cour suprême ci ajjuma ji tey ci ngoon ca lay càmbar référé bi ay avocat wam def ndax ñu niilal dogal gi DGE jël bañ a jox mandataire Ousmane Sonko lii di fiche de parrainage. Ñu wax ci wàllum parrainage boobule ba léegi ak Parti socialiste nga xamante ne mu ngi mobiliser ay militants am ngir ñu parrainer njiital candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Secrétariat exécutif bu Parti socialiste ni ki démb la sàkku ci ay militants am ñu ànd ak dogal gi nga xamante ni moom moo tukkee ci président de la République, tànn gi mu tànn Amadou Ba, su ko defee coalition bi mën a gagné ci ngoon ak 25 février 2024. Dibkor Faye mooy secrétaire général bi kuréel gi ëmb élèves yu ak étudiants yu socialistes yi. Ñu teewlu kook Oumar Mbow.
Parti socialiste mi ngi demandé ay militants am, ki ko jëlee ci comité bi, demee ko ci section bi, demee ko ci coordination bi, demee ko ci union régionale bi, ñëpp ak l'ensemble des structures, ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, góorgóorlu ba parrainage bii nga xamante ne santaane nañ ko, muy parrainage citoyen, nekk option boo xamante ne Benno Bokk Yaakaar dina ko jël, muy parrainage boo xamante ne parrainage yu élu la, muy par exemple concerné président de conseil départementaux yi, muy parrainage boo xamante ne parrainage yeneen élus yi, muy ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay député à tous les niveaux. Responsable parti socialiste yépp mobiliser nañ leen, ñu góorgóorlu jege ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal coalition, ñu def benn say dankaloo, jël doole boobu yépp wekk ko ci mbagg ki nga xamante ne moom mooy suñu candidat, ndax bu nga xamante ne c'est-à-dire au soir du 25 février ñu mën a gagner élection yi au la main. Li nga xamante ne moom moo génn tey mooy na ñëpp bokk ndey bokk baay, mobiliser wu dem liggéeyi, ndax candidat bi nga xamante ne mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, ñu choisir ko sur la base de la raison, choisir ko sur la base de ses qualités professionnelles, choisir ko sur la base c'est-à-dire de ce programme là du PSE et de tout notre bilan, dem sur le terrain liggéey ba nga xamante ne lépp lu ko war a mën a may ndam jëlee ko déjà commencement parrainage bi, c'est-à-dire ñu mën koo matal.
Alioune Sarr mbër la, nekkoon na fi ministre ci Macky Sall, tànnoon na ko ministre, dénkoon ko lépp lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji. Tey ji mu ne mbër la ci élection présidentielle gi war a am déwén. Mu nga woon ca Kabrousse ga ca Casamance. Foofu la xamle ne taxawaay gi nguur gi def daal wala boog politique agricole am baaxul dara ci agriculteurs yi, ndax da leen di gën a ndóolal. Waaye nag nee na loolee bés bu gañee dana ko soppi, dana it xeex lu jëm ci wàllum mbëkk mi Barça wala Barsaq, jaare ko ci ay industrie yi mu fas yéene taxawal ci réew mi te ñëpp ñuy yëngu ci wàllum agriculture. Nee na it crise bu Casamance dana doon sur priorité ci programme am. Lamine Ba.
Kabrousse nekk bërëb bi nga xam ne xamee nañ ko bu baax a baax li jëm ci wàllu mbéyum ceeb. Moom la Alioune Sarr tànn ngir yëkkati ay kaddu ñàkk rafetlu doxalin bi nga xam ne suñu réew ba nga koy amal mu jëm ci wàllu mbéy.
Mënuñu at bu nekk di jéegaani ceeb lu mat million tonne, di ci dugal lu mat 100 milliards, ba pare ñuy seetaan suñu béykatu ceeb amuñu matériel agricole, amuñu énergie, amuñu intrant, amuñu irrigation. Fas yéene na aménager 200 000 hectares ci biir Sénégal pour que Sénégal produire au minimum 2 millions de tonnes de riz, pour que Sénégal dootul jéegaani benn peppu ceeb bitim réew, ndax mooy suñu aliment de base.
Moom ministre ba woon nee ne jamono ji bëgg na xeex bu baax a baax li nga xam ne moo di immigration clandestine bi, waaye nee ne loolu ma ngay jaar ci li nga xam nag moo di gën a moderniser li nga xam ne moo di sunu mbéy mi.
Boo jëlee tey gerte 100 milliards, dëwlin 200 milliards bitim réew at bu nekk, loolu lu ñaata la? 300 milliards yoo xam ne dañ ko yóbbu bitim réew pour sunu réew pour jënd. Loolu laa bëgg a jël dugal ko ci gàffaka, dugal ko ci poche jeune Sénégal yi. Sunu premier défi, c'est le défi de la jeunesse. Fii ak 10 at dinañ am lu mat 15 million ndaw, ñu war leen a former ci wàllu métier, war leen a wutal liggéey, fexe ba lépp loo xam ne Sénégal da koy dundee ñu incité ci wàllu effort, waaye également ci wàllu industrie.
Alioune Sarr nee na jamono ji jot naa xalaat ba tënk fa nga xam ne moom la fas yéene jaar ngir fexe ba am solution ci crise bu Casamance.
Mën nañu ko ndax ay mbokk lañu, mën nañu ko. Kon ñun Sénégal soxla na, dans le respect des convictions et des valeurs culturelles de chacun, que nous soyons unis.
Candidat wu Convergence Cap 2024 jamono ji mu ngay wër département bu Oussouye ngir waxtaanee ponk yi gën a am solo ci programme bi nga xam ne.
L'entendant moo di Coupe du monde bi nga xam dañ ko daal di jagleel ñi nga xamante ne dañoo daal di tëx ba pare daal di lu. Sénégal nag ma nga ci woon amaloon ci ay jéego yu am solo laata nag ñuy daal di toog ci wàllu demi-finale, waaye tey jii am nañ chance ngir mën a bokk ci podium bi, ndax si dañuy daal di amal match troisième place bi seen digg ak ñi di waa Égypte lay daal di doon fii simili yu néew, maanaam 8h30 te yëf yi di door. Ki nga xamante ne nag moo di seen entraîneur di Souleymane Bara Fomba am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Waaw, ñu ngi war a jël ci ñetteelu place bi ak équipe bu Égypte bi. Waaw, équipe bu Égypte bi nga xam ne tey équipe bu mën a football la, ñu mën a garder ballon lañu ba pare di ko génnee ci côté yi. Buñ ko génnee ci côté yi, def ci ay centre pour seen attaquant yi dugal ko. Mu nekk nag match boo xam ne bu am solo la pour ñun, parce que ñun avant ñu doon ñëw fii dañu amoon objectif mooy bokk ci ñetti ñu gën a xarañ ci compétition bi. Te ñun am di ñu wane nii ci biir compétition bi nekk na yëf yoo xam ne xale yi gën nañoo avancé, maanaam ci côté football bi, maanaam gën nañoo gëm seen bopp ndax liñ fi wane. Ndax bi ñuy joué ak waa Ukraine yi nga xam ne moo doon demi-finale bi, nekkoon na match boo xam ne biñ ci génnee jàng nañ ci lu bari, te équipe bi màgg na te nit ñi respecté ñu. Te fii délégation yi fi nekk yëpp dañ ñu respecté parce que li ñu fi wane la moo tax. Kon ñun waruñoo juum suba ñu nag waa Égypte. Moo tax dañuy ñaan rek Sénégalais yi ñaanal ñu pour ñu mën a gagner match bi daal, dem ci podium bi, parce que loolu rek la ñu dese fu mu nekk nii pour yéeg ci podium bi. Te incha Allah loolu la ñu bëgg ngeen ñaanal ñu pour ñu gagner waa Égypte daal ci ajuma bi, incha Allah.
Fileeg ci kanam, maanaam fileeg fukkal di waxtaane équipe nationale bu Sénégal, champion d'Afrique. Ñoom itam tey jii ci suba gi ci yor-yor gi, incha Allah, ci la Aliou Cissé fas yéene si woon liste joueurs yi nga xamante ni ñoom la daal di kon bokk choisir ngir ñu mën a bokk ci jongante xaritoo bu nar a dox suñu digg ak ñi di waa Cameroun 16 fan ca France, foofule ca stade Bollaert ca Lens, foofu lañ koy daal di amal. Moom nag Aliou Cissé 10 heures lay daal di door li nga xamante ni moo di conférence de presse am. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaanee lii di Ligue Europa. Seen deuxième journée démb lañ ko doon amal. Olympique bu Marseille ba tey jii moom itam nekk ci ay jafe-jafe. Démb nag mëne woon na 2-0 laata Brighton d'équipe Angleterre di ko daal di kon bokk égalisé 2-2 la match bi daal di mujjee, ñu ko doon amal foofu la ci Vélodrome. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko wax ci lu jëm ci wàllu résultat moo di Fribourg moom West Ham United di beneen équipe Angleterre moo ko daal di fekk ci dëkkam, Dal di ko daan 2 bal ci 1. Ak Athènes moom itam daal di mujj match nul, un but partout diggam ak ñi di waa Ajax Amsterdam. Atalanta di équipe Italie moom ca Portugal la demoon fekk fa Sporting, daal di ko daan 2 bal ci 1. Liverpool am ndam ci diggam ak ñi di waa Union Saint-Gilloise di équipe bu Belgique, 2-0. Villarreal moom mujj naa am ndam itam démb diggam ak ñi di waa Stade Rennais, 1-0. 4-0 pour AS Rome ci digganteem ak Servette bu Genève. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu lii di wala boog sax laata ñuy jublu ci nga xam ne moo di basketball, wax itam ci Coupe du monde bi nga xamante ni dañu ko nar a amal ci atum 2030. Léegi nag am na ñetti, maanaam ñi koy organiser, maanaam ñi ngi bawoo ci ñetti continent yi, moo di Europe, Afrique ak Amérique du Sud. Afrique nag, ki nga xamante ni moo leen teewal ci mbir moomule moo di Maroc. Ñoom nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Loolu nag doon li nga xamante ni ngëneel la ci Afrique, dina wane taarixu football fii nii ci Afrique, wane itam jumtukaay yi nga xamante ni boobook léegi ñu koy réaliser fii nii ci Afrique. Loolu moo di kàddu kii di secrétaire général syndicat des entraîneurs de football du Sénégal, doon itam entraîneur bu Jeanne d'Arc bu Dakar di club national, Badara Sarr. Ñu déglu ko.
Loolu lu baax la, le fait que vraiment mu dellu si waat Afrique, parce que déjà Afrique du Sud effectivement 2010 gisoon nañu lu ñu defoon, organisation bu mucc ayib. Bi peut-être co-organisation la ak ay dëkk yu bëri, defe naa six pays la. Donc loolu déjà day firndeel ni que dañu diversifier ba pare day équipe yi si lay ëppee. Maroc quand même, suñu xoolee Coupe du monde bi passé, dem na ba demi-finale, ba pare gagné ay équipe yu mag yoo xamante ni njaakaar ni football bi équipe yu mag la ñu woon, mais Maroc daf leen éliminé. Loolu day wane ni que football Afrique vraiment def na ay jéego yu am solo ba nga xamante ni toll na ba nga xamante ni léegi si organisation bi, si infrastructure yi, même nag si compétition bi tamit, léegi vraiment ñun ak dëkk yooyu soreetuñu, bëreetul différence. Parce que tey jii soo dee xool Afrique depuis ay Coupe du monde yu bëri ni di jàll, généralement nañu équipe bi doon egg ba ay quart de finale, suñu demee ba am demi finale. Donc mooy wane ni que li des bëreetul, opportunité la, parce que tey jii soo calculer ni war nga jouer ji finale wala demi finale, benn équipe africaine war na si mun a jouer nekk en Afrique, loolu benn la quoi, opportunité la. Yaakaar naa ne équipe dëkk mel ni Sénégal bi nga xamante ni depuis un certain temps mu ngi def ay jéego yu mag ba gagné Coupe d'Afrique, gagné ay CHAN, gagné ay Coupe d'Afrique U17. Donc loolu liggéey ab liggéey la wone. Maroc aussi tey jii résultat yi mu am aussi du résultat yoo xamante ni dañ ko mérité, ñoom dañ ko mérité.
Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu basketball ak tournoi qualification Jeux olympiques Paris 2024 ci lu jagleel jigéen ñi. Sénégal nag moom dal na xam ay adversaire de groupe am, moo di États-Unis, Nigéria ak ñii di waa Belgique. Belgique googu de sax foofu la pour le Sénégal daal di loger ngir daal di jàmbarloo mën a qualifié ci li nga xam te ni moo di Jeux olympiques, donte nag ña ñuy tasel di États-Unis ak Nigéria.